Ah kay, neen def ak coono, am ngeen jàmm? Naka talax la fi réew mi? Dajji dajji ak lay lay Baye Bassirou ji. Day sama waa parti ci fair play. Ma ne ko ci day sama waa parti. Day sama waa parti ci fair play. Voilà, day waa Pastef ci fair play. Voilà, kon ndekete yéen yàq mandat jàmbur yi ngeen fi nekkee. Neen def ak coono. Waa Pastef am ngeen jàmm? Ma ne ko ci day suñu bopp. Gaa leen ñu day suñu bopp. Ah déet, tey moom dañuy day suñu bopp moo wax dëgg Yàlla. Ah, dëgg du rombi nopp. Kul xaq walaw kaana ku corriger sa bopp. Neen def ak coono, am ngeen jàmm? Naka talax lax réew mi? Dajj dajj jeeg lay lay bàyyi Sonko ji, mbaa kenn yebu leen. Dama ni wax dëgg Yàlla, Baye Macky Sall ñoo ngi jéggalu de. Ñu ni ndekete yàq nan mandat Macky Sall bi de. Ma ñu ngi jéggalu de, wax dëgg Yàlla Macky Sall ñu ngi jéggalu bu baax, tout tey jéggalu avant tout. Voilà, Macky Sall ndekete yow daal, ah, ma ne ko ci ndekete yow daal daa mel ni amoo moroom daal. Voilà, waxin la dégg la laaj, ku corriger yaa xam. Mais dama ni, chers compatriotes Sénégal, sénégalais, maanaam lii ma gis, lii ma gis, bu fekkee mooy rupture, donc rupture est future. Ci fair play, lii mooy rupture. Nen rek yoona ko ci waa Pastef ndekete dañoo yàq mandat nag, yàq ngeen mandat Macky Sall bi de. Mën ngeen a bàyyi Macky Sall doxal rek kon. Lii mooy rupture. Adama Fall moo taxaw bara ñu bàyyi ko. Ah, kon kay tuutee dagan nag, day leer rek. Lépp dagan na. Moment yi ñu toll amul lenn loo xam ne doomu aadama na ko fi wax ngeen naan ko wala li nga wax ak li nga def. Ah, kon waa Pastef yéen ndekete lu leen waxal yéen a. Day leer. Luñ leen waxal yéen a. Bu fekkee Adama Fall li mu wax fii moo dem taxaw bara ñu libéré ko ci gratuite ci fair play. Non, rupture amul. Lii du rupture. Non, lii du rupture. Di jéggaluwaat nag encore une fois waa APR. Man dama leen di jéggalu. Vraiment, je suis désolé de ce qui se passe. Bu ma xamoon mandat bi dama koy bàyyi ak yéen rek. Moo lii mooy rupture. Ma ne ko ci rupture wu yaay. Dama rus sax. Sama gàcce gi, sama gàcce gi Yàlla bu ma dal yowmal xiyam. Barke yowmal xiyam. Gàcce gi, gàcce gi Yàlla bu ma yowmal xiyam buñ fa daje Yàlla bu ma gàcce gi dal. Laa ilaaha illallaah. Lii mooy rupture. Lii mooy rupture. Lii mooy rupture. Taxaw wax lu ni weng. Daanaka saaga la deful saaga. Sos wu ni weng. Kon kay xam ngeen lan la. Adama Fall li mu wax dëgg la. Li mu wax dëgg la. Voilà, c'est la vérité. Li mu wax dëgg la. Ndax Adama Fall moo taxaw ni ñi nga xamante ni ñooy dem Qatar, jeunes yooyu, ministre bi da leen di laaj ab xaalis, dañuy fay soog a dem. Maanaam mbir ya bopp sa bopp la. Daat ni su ma juumul, rakki Ousmane Sonko moo yor dossier boobu. J'espère que rakki Ousmane Sonko moo yor dossier bi. Léegi rakki Ousmane Sonko moo yor dossier bi, c'est confirmé. Adama Fall li mu wax dëgg la. Dëgg la kay. Adama Fall li mu wax dëgg la. Parce que nag dañ ni Sénégal dafa am justice. Dañ ni bu ñu faloo dañuy réformer justice bi. Mu doon justice bu indépendant, di dox ci jub ak jubal ak jubbanti. Adama Fall wax na wax joo xam ne ba mu ko waxee Sénégal gépp dañoo taxaw ni lii mu wax du dëgg. Sénégal gépp ni lii bokkul ci jub ak jubal ak jubbanti. Ndax ñëw ci réew moo xamante ni lu neex waay wax. Li ñuy wax moment bi ñemewuñ ko woon a wax jamonoy Macky Sall. Tey lañ ko ñimee wax. Léegi ñu ne dañ leen a jubbanti. Ñu convoqué Adama Fall. Adama Fall taxaw devant na Baro, daw ci saala yaay coppati. Saala yaay coppati dawu ko ci. Justice bàyyi ko mu ñibbi. Kon rakki Ousmane Sonko jooju nanu wax ban rakkam la mu génn leeral. Nan ko convoqué mu génn leeral. Te bu fi kenn convoqué te teeti kenn. Voilà, bu fi kenn convoqué teeti kenn. Ay jub jubal ak jubbante yooyu, man de bëggatuma koo dégg wax dëgg. Bu fekkee lii mooy jub jubal jubbante, lii wax lu ni weng, saaga sunuy autorité, def lu na neex, ñu ni wala rupture. Lii mooy rupture. Lii mooy rupture. Lii mooy rupture. Laa ilaha illallah. Yàq nan mandat Macky Sall de. Maa ngi jégalu ci kàddu yi de. Wax dëgg Yàlla, yàq nan mandat Macky Sall yi. Yàlla xam na ko.
Mënoon nañoo bàyyi waa APR doxal ba ci kanam de, parce que justice bi fi nekkoon moo gën sax man bii ma gis. Parce que justice bi fi nekkoon, ku na nga def maa nga fi sax, boo ko waxee Macky Sall ñu jëli la. Mais ñii fi nekk moom, lu ñu weng ngay wax, loxo dar gémmiñ, Sénégal gépp ñaawlu ko, nga dem ñu libéré la ci fair play, nga tourné waat continuer li nga nekkee woon, toog ci plateau yi di nu xas, parce que ils sont wax nañ dëgg, wax nañ dëgg. Parce que justice bi dafa doon justice boo xamante ne da ngay wax lu ñu weng, boo demee ñu bala nga ñibbi. Wax ngeen dëgg, wax leen ba doyal. Lu ngeen wax dëgg la waa APR, lu ngeen wax dëgg la, lu ngeen wax dëgg la. Ku corriger yaa xam nga te ñu noq la. Booy passé bu fi génn ñu fon dañ lay noq. Voilà, day leer rek. Ku fi génn di dof dafu dañ lay ñuus ñuus ba ngaay lan lay def. Ñun waa Pastef moom main en l'air, luñ ñu waxal ñu na. Bu fekkee lii mooy rupture, taxaw wax lu ni weng Sénégal, Ousmane Sonko mi doon jëmm joo xamante ni fan ko teg teguñu ko mindeef ci réew mi, gënal ñu lu baree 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 bari, ñu sacrifier suñu life di opposé wu ba tey nii may wax ak yow, dañuy sacrifier suñu life. Te tey jii xoolal li ci gën a garaaw mooy barke alxuraan. Xam nga Aïssatou Diop Fall toogoon na wax ju am importance, gars yi bàyyiwuñ ko xel. Neewoon na man ku ma porte plainte du échec. Il a raison, il a raison. Neewoon na ku ma porte plainte du échec. Il a raison, wax na dëgg de. Maa ngi doog a xam ne Aïssatou Fall fi, Aïssatou Diop Fall fi mu doon waxee. Te ñun ñi nekk ay influenceur, chaque jour nga dégg ñu bëgg ñoo attaqué, te bu ñu yóbboon ci yoon dañuy téye. Billaay wallaay taalaay, chaque lii jar na manifestation, lii jar na jar na taal ay pono. Yàlla xam na ne jar na taal ay pono. Lii nii réew mi daal mu comme Sénégal daal man comme bëy bu amul borom. Waa léegi Sénégal lan la? Ñun ban nattu moo ñu dal nii quoi? Ban nattu moo ñu dal nii quoi? Bu fekkee ministre de la justice wax dëgg yàlla nag nii nga ko bëgg a jàppoo, ah Baye Sonko, ah dañ lay dàq de, dañ lay changer de. Wóor na rasulaay dañ lay changer yow, dañ lay changer yow moom xaw ma kañ lay doon, waaye bàyyi ministre de la justice yow di nga jóge ci bopp réew mi yow. I wóor na yow mal xiyam. Te lii ma la wax fi mu ne nii offense nga koy def. Te nit taxaw wax lu ni weng, tuumaal doomi aadama yi, ñu taxaw xam ni du dëgg, xam nañ li muy wax du dëgg. Adama Fall xam nañ li muy wax du dëgg, xam nañ ne ay fen la, ñun xam nañ ko. Mu dem ba ah noonu la de, Sénégal loterie Congo la. Lii mooy rupture. Moo manoon ngeen a bàyyi Macky Sall mu doxal ba ci kanam de, man loolu laa gis de. Lii moom bu fekkee nii la nar a doxee, bu fekkee nii la nar a doxee, taxaw wax lu ni weng, def lu la neex, nga dem ñu libéré la ci fair play te naan la rupture. Non, lii bu fekkee nii la nar a doxee sax, waaye ñun dañuy xool nuñ def de. Génn taal ay pono nag bañu ñu ko de. Barke yow mal xaam gémb xëpp xëpp ci kaani taal ay pono Irak Irak gi deqiwaat. Barke yow mal xiyaam mën nañ ko. Billaay wallaay taal, waaye lii du justice waay, du justice. Yow gouvernement ba mu faloog léegi ñaata doomu aadama ñoo fa wax lu ni weng? Ñaata nit ñoo fi wax loo xam ni yow ah léegi non non non, man damaa waaru man. Ah kon kay yéen mënoon ngeen a bañ a ay téye ay Bah Diakhaté ñoom seen, ndax Adama Fall li mu wax ak li Bah Diakhaté wax, ah Moustapha Diakhaté li mu wax ak li Adama Fall wax lu gën a garaaw. Ah yéen daal kon ndek dafa am ñu ngeen yàpp quoi. Neexul ba neexul, mais dafa am ñu ngeen yàpp de. Voilà, parce que Aïssatou Diop Fall telem boobee toog na fa, te Adama Fall te Aïssatou Diop Fall la ne. Aïssatou Diop Fall toog na ni Sénégal gépp man ku ma porte plainte du échec. Adama Fall yoon woo ko, déglu ko, libéré ko, bàyyi ko mu dem. Procureur la fa mu xàcc ak la mu yëkkati doon ay daan ñu war koo teg ci kawam, doon koo rejeté. Ah li mooy rupture. Ah kay yaakaar tas na nag. Ma ne ko jël la justice, yaakaar tas na de. Ah côté yooyu la de, ah côté yooyu man j'ai pas les mots. May Sonko sa réew mi de boo bëggee dégg dëgg comme Rido Mayga ku ñëw firi def dugg wax la neex dem sa yoon. Moo lii mooy rupture. Ma ne ko ci rupture kay kaay la ñu day suñ bopp. Tey moom Abdou Nguer day nañu moom tey moom gaayen Abdou Nguer amati na lu mu wax de. Yàlla Abdou Nguer ndànk rek jéggal ñu wuy ma. Abdou Nguer tey moom da ñuy jéggal quoi. Abdou Nguer tey moom da ñuy jéggal. Non tey moom maa la ka ñaan Abdou Nguer tey moom fair play laa woote. Tey moom fair play day ma ndànk. Abdou Nguer non daanu na tey moom day puub ma ndànk. Non puub ma ndànk tey moom def wax Sen TV def leen ma. Non tey moom war j'ai pas les mots, awma lu ma ci teg. Ku génn wax damay génn confirmer ci waa opposition moom fi mu ne yéen a appauvant def leen lu leen neex.
Non, tey semaine bi moom am nañ problème. Tey leen bu fi kenn génn naan xëri doo tontu diw, tontu ma de. Bu ma leen di tontu lu may wax, yenn argument laay teg, te man damay bëgg lépp lu ma wax teg ay teg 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 mu am base. Bu may génn di tontu waa opposition, lu ma leen di wax mais à l'air. Abdou Nguer, boo soxlaa cour gi, kaay jël ko. Non, kaay ma àll cour gi. Ay waay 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 waay, Abdou Mbow mi nga xamante ni yee, man xam naa damay génn Thiès ba ci kanam rek. Non, Thiès moom doo koy génn. Non, man Thiès moom mënuma fee dëkk ak Abdou Mbow instant bi nii. Yé, Abdou Mbow nga xamante ni matin, midi, soir nooy dëkk ci région de Thiès bi di ànd ak parti boo xam ne nangam sangam te waroon na ànd ak nangam sangam, lu ne nga koy dégg, nga dee ci Pastef rek. Te Pastef chaque jour mu teg ma gàcc. Man chaque jour Pastef teg ma gàcc, chaque jour. Abdou Nguer yaag Abdou Mbow, ndànk rek maa leen ko ñaan. Pastef chaque jour mu teg ma gàcc. Voilà, boo waxee monsieur mu ni voilà, ah, dëkk ci région de Thiès bi waroon ñoo jàppale, waroon ñoo teg loo xanaa di topp ñoo xam ni ah. Man koy xam naa ne damay mujj dem ba mbataxum dëkk. Ah non, fi ne non, fi ne yéen a appauvant fi ne wax def leen, wax def leen ma ndànk nag, def leen ma ndànk opposition, def leen ma ndànk. Temps yi moom massa bi moom yéen a moome. Ah da non, daanu naa, daanu naa, daanu naa de. Man xam naa ne daanu naa, mais en l'air, mais en l'air daanu naa. La science élevée barke yow, man xam lii may rupture.
Ay waay,